Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di leen ñaanal tey sàkku seen ñaan, di leen yëgal ni tey ji ñu ngi ci ëttu Alquranul Karim, daara ju ñuy wax Ummul Quran, te Sëriñ Aliyun Ngom mi nga xamante ni waa Louga ak li ko wër xam nanu ni ci taxawaayam moo nekk ci bopp daara jooju. Gannaaw bi nga xamante ni mbooleem ñi seq liggéeyub Alquran fii ci Louga ak li ko wër, sëriñu daara yi, baayu daara yi, ndeyu daara yi ak donga daara yi, gëstu nañu wala ràññee nañu taxawaayam ak résultat yi nga xamante ni def na ko ci liggéeyal Alquran ak ci taxawu ndaw ñi. Yàlla dogal daara ji nga xamante ni ci la donga yi nekk, mu nekkoon ci yeneeni loxo, seeni boroom nag di ko wecciku, waaye ñooñ Alxuraan, ñooñ Alxuraan te féete fii ci Louga, ñoom ñoo bëgg daara ji nekk ci moomeelu Sëriñ Alioune Ngom, te bu nekkee ci moomeelam nekk na ci moomeelu Alxuraan. Loolee nag li ko waral mooy liggéey bi nga xamante ni ñun sëriñ daara yi ak donga daara yi ak ndeyu daara yi gis nañu maanaam taxawaayam ci loolu. Ci loolu nag xam ngeen ni xayma woon nañu kër gi ci 25 million. Yàlla dogal mboolem soppey Alquran, mboolem sëriñ daara, mboolem donga daara, mboolem kilifa diine def ci seen loxo. Waaye ku nekk xam na ni it xat-xati jamono ba daanaka lañu soxla woon, mën nañoo wax ni genn wàll gi mat na, ndax dañ ne woon bu ñu amee 2000 nit, 2000 nit, kenn ku nekk joxe 400, li ñu bëgg danañ ko am. 2000 nit, kenn ku nekk joxe 2500, danañu am li nu bëgg. Bu ngeen déggee nag ñu naan aljamaatu rahma, mooy loolu. Aljamaatu rahma mooy lan? Mooy yow 2500 rek nga am, nga joxe ko ngir ñu jënd daara ji. Suñu borom bu lay fay, dalay fay njëgu 25 million. Day mel ni yow da ngaa yëkkati 25 million joxe ko. Ndax lan? Ndax aljamaatu rahma. Ci loolu nag ñuy dellu siwaat yoonu ñaareel ci turu mboolem kilifa diine yi nekk ci Sénégal, te Alxaaji Ousmane Ngom di xalifa Maam Rawxaan, ñuy jaarale kàddu gu ci moom, ndax kii ñu tudd di tudd daara ji muy Sëriñ Aliyun ci kër googu la bokk. Kon mboolem kilifa diine yépp tàbbi nan. Ñuy dellu siwaat ci mboolem sëriñ daara bu nekk ci Sénégal ak li ko wër. Sëriñ Moustapha Wan mi jiite ittihaad bi ak Sëriñ Xaadim Njaay mi jiite raabita bi. Kon mbooleem sëriñ daara yi tàbbi nan. Waaye ñuy dellu siwaat ci turu mbooleem ndeyu daara joo xamante ni mi ngi ci Sénégal ak li ko wër. Soxna Astuba mi nga xamante ni moo ko jiite ci wàllu Sénégal, ci wàllu réew mi, ak soxna Zeynabu Sàll mi nga xamante ni moo ko jiite ci wàllu région bi. Waaye ñuy dellu siwaat nag ci mbooleem koo xamante ni sëñ daara nga nekk ci Louga ak li ko wër, te Sëriñ Njaga Mbay nekk ca bopp ba, te saa yu alxuraan soxlaa mu bàyyi yitteem ngir loola. Kon bu ñu tuddee Sëriñ Maxtaar Naar Lo te tudd Sëriñ Abdul Aziz Touré, tudd nañu mbooleem sëñ daara boo xamante ni mbir mi sa mbira. Ñuy dellu siwaat ci turu mbooleem kuy soppee alxuraan. Yoonu ñaareel bii nag dañoo bëgg kenn bañ leen cee raw, ndax kat am nañu yaakaar ni ku xef doo bokk ci xéewal gi nga xamante ni la ngay joxe kus néew, boo ko teewalee dana mat, boo ko teewalul Yàlla dogal ne dana mat.
Te lu mu néew néew néew, donte ab téeméer la nga teewal ko, Yàlla def mu mat, dafa mel ni yëkkati nga 25 million teg ci loxol daara ji, ni leen jënd leen daara ji. Loolu la mbooloo jullit di tekki. Loolu moo tax ñu ni aljamaatu rahma. Kon damay gàttal foofu suñuy kàddu, di woo mbooleem waa Louga, woo mbooleem waa Sénégal, mbooleem sëriñ daara yi, mbooleem soppe daara yi, ndeyu daara yi, baayu daara yi, ñu xam ne yitte ji ak woote bi loolu moo ko waral. Kon ñu ngi leen ci déglu te di leen ñaanal nag ca la wéy. Képp koo xamante ni defoon na ci dërëm ci barkeb dongab daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara ji di jàng alxuraan te amuñu bàkkaar, képp ku ca defoon sab dërëm, Yàlla na la suñu borom defal fan wu gudd, defal la ko wér gi yaram, defal la ko mujj gu rafet, barkeel sa njaboot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, leen ziyaar, leen jox seen wàccuwaay. Sama kàddu ji di kàddu cant ak ngërëm, di gërëm képp koo xamante ne si jëloon nga sa dërëm defoon ko si suñu daara ji. Maa ngi lay sant di la gërëm. Sama kàddu yi nag maa ngi koy yëkkatiwaat di kàddu woote suñu liggéey bu ñu tàmbalee woon si suñu daara ji Umul Quran nekk ci côté nouveau lycée. Tàmbali woon liggéey boo xamante ne dañ koo xamoon a taxawal tuuti ndax événement yi fi jaar, muy wàllu màggal gee gàmmu gi. Tey moom lu ñuy taxawaat di ko yëkkatiwaat, di ci woo mbokk jullit yépp, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamoon defoon nga ci sa dërëm te bëgg a liggéeyal Yàlla, lektu Yàlla jàngook tiyaaba du doy. Képp koo xamante ni tamit bëgg nga sa tiyaaba yokk ci Yàlla, ñu ngi la ciy woowaat. Ku ci bëggoon def ak ku bëggoon def te mënul def ak ku defoon yépp, ñu ngi lay woo. 2000 personnes la ñu soxla woon, ku nekk 2500 li ñu soxla woon mat. Léegi am nañu genn wàll gi ba mu teg 40, 200 nit. Léegi li ci des ñu ngi ciy woote, di ci woo président Macky Sall, woowoon naa la, dellu di la woowaat, di ci woo Marème Faye Sall, la première dame, moom mi nga xamante ni ku ko xam, xam ko ci wàllu social, xam ko ci ndimbal. Di la wax soxna Marème, ndongo daara yaa ngoog. Ku xool daara ji ak xale yi, suñu ndongo yi nu ñu toll, ku ci def te Yàlla rek a tax, Yàlla dina la jàppale incha allahu rabbi. Ndax suñu daara ji kat, ku xool xale yi ni ñu toogee nii ak macha allah alxuraan bi fiy jolli ak leer gi fiy jolli, ku ko dundul mënoo koo xam. Di woon nag politiciens yëpp, ku nekk xam nañ jamono ji fu mu toll, ku nekk yaa ngi jóg di yëngatu. Ma leen di ñaan yéen politiciens yi, di sàkkuwaat ci yéen ndimbal, di leen tàllalaat sama loxo. Lépp lu waaye def te defoo ko ci daara, yaa ngi koy sànni. Junni yu ñuy def ci yeneen ak yeneen, defoon ko ci daara ji, suñu doom yi jàng sàkku xam-xam, ñun nga xamante ni ñooy seeni ndey, ak xam si nu ñuy jaamoo Yàlla, xam nu ñuy toppee suñuy borom kër, buñ ko amee moo ñu gënal. Talal naa sama loxo ñëpp nag. Duma daayal kàddu gi te gëruma Sëriñ Ndiaga Mbaye bi nga xamante ni mooy président bi, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ñaan ko Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla yàggal suñu kanam ak mboolum jullit. Di gërëm suñu ndey daara yi nga xamante ni bu ma jógee ñu jóg ànd ak man, tëj seeni kër suba di xëy gont di gont di ànd ak man fu nit ku baax nekk ñu dem fa di sàkku ndimbal si suñu makkaan gii, ndax Yàlla dimbali ñu tekk si loxo sëñ Aliou Ngom mu delloo xale yi si biir daara ñu jàng. Di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.